Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am contentement di jàkkaarloo ak yéen, yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo suñu ay programme Feeling Dakar TV, la première chaîne 100% politique et people bu Sénégal. Mbégte bu baax a baax layam di leen dégtal seen ay entretien 100% people. Te nag on a eu l'immense plaisir de recevoir un icône de la musique sénégalaise, un artiste multidimensionnel, macha Allah. De son vrai nom, il s'appelle notre père, notre star, macha Allah, muy ki nga xamante ne moom mooy Souleymane Faye, plus connu sous le nom de Jules, nekk koo xamante ne artiste bu mag la, di koo xamante ne je crois que kenn du ko présenté ci réew mi, rawatina ci showbiz bi nga xamante ne moom mi ngi ci depuis des années. Te nañu fekk fii ci benn restaurant de la place, ñu fas yéene waxtaan moom un peu ci actualité musicale, rawatina moom mi nga xamante ne actuellement il fait beaucoup l'actualité. Père, salaamaaleykum. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu am mbégte de recevoir tey fii ci sa fief.
Waaw, ñuy jégalu ci xam nga xaw a tardé tuuti. Embouteillage bari rek, mais ñu gërëm leen sant. Yéen moom, man moom je suis accessible. Waaw, accessible, waaw. Que des fois fans yi dañuy bëgg a xam nu mu demee.
Bien sûr.
C'est bien que des fois ñu waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Je suis très honoré d'être invité à cette chaîne que je suis beaucoup.
Bien sûr. Feeling Dakar.
Waaw, je suis beaucoup, je suis beaucoup.
Merci.
Du ma ko raté, émission yi ñu def yëpp dama koy sant.
Exactement.
Je suis très damay suivre média yi quoi. Pour xam ne xew ci dëkk bi.
Bien sûr.
Waaw. Ñu gërëm leen sant ci débat bi.
Wax nga ko léegi, ah, da ngay suivre média yi di xool lu xew ci dëkk bi. Père, avant ñu dugg ci musique ak sa liggéey, tolluwaayu dëkk bi ak réew mi, noo ko gisee en tant que artiste?
Bon, je crois que gouvernement buy soog a toog, dañ koy bàyyi mu dal quoi, mu dal mu dal. Mais au fait tension bi ba léegi am na, mi ngi fi quoi. Xam nga règlement de compte yi, voilà. Bon, justice ba nga def liggéeyam. Waaw, mais ñun ñaan njëkk rek, Sénégal moom jàmm rek moo fi xaj quoi. Xam nga. Waaw, ñun jàmm lañ xam.
Dëgg la.
Waaw, jàmm lañ xam, waaw. Jàmm ak sutura, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Mais ñu jàmm daal ba ku nekk mën def sa liggéey ni nga ko bëggee, sans ngay ragal dara.
Dëgg la.
Li ma gën a préoccupé daal actuellement mooy agression yi.
Waaw, bëri na de, ah.
Les gens se font agresser beaucoup.
Ñu violé xale yi.
Waaw, surtout borom Jakarta yi. Waaw, ñoom dañuy këf sa affaire dem. Barke dem sama benn copain dafa jënd moto bu bees sax, mool lañ ko dóor ci bopp bi, mool.
Ah.
Mu daanu ci VDN bi, jël moto bi yóbbu. Xam nga affaire yooyu dafa doy na waar quoi. Waaw, xam nga doy na waar trop.
Mais temps yi nag Jakarta maa temps yi ñu ngi si ay problème, parce que yaa ngi dégg fan yii ñu leen di laaj ay papier, ñu ngi laaj ay mbir pour ñu mën a dawal bu baax a baax ci légalité quoi.
Waaw, le problème est que fii en général dañuy teg benn loi, mais kenn du ko suivre. Bari na ñu fiy tere, ñu di ko def, dafay mel ni amul suivi quoi. Ji dañ koy tere dëkk yoo xam ne boo solul casque da dawal moto, da ko dawal, dañuy nangu moto bi. Même ki ngay yeb sol, da nga war am jënd casque pour ki ngay yeb, ah.
Bien sûr.
War a am ñaari casque, yow ak ki ngay yeb, mais ñoom ñaar kenn solul casque. Léegi sax ñuy yeb benn xale nekk seen diggante, ñu ëffante di dawal. Booy li ñuy daw dafa bari quoi. Ñu daw, ñu daw, ñu daw, te Jakarta dañ gaaw, xam nga. Waaw, ñu gaaw, fa ñu def ndànk quoi.
Père, tout à l'heure yaa ngi koy wax. Da nga ni yaa ngi suivre actualité, yaa ngi xool nit ñi jiite réew mi. Nous sommes dirigés par des jeunes, on peut dire, Diomaye, Sonko.
Comment?
Le président, ma ne Sénégal ñu koy jiite dañ ne ay xale lañ, Ousmane Sonko ak président Diomaye. Diomaye am 41 ans, Sonko une maximum bientôt cinquantaine. Noo gisee ñoom ñaar, ce couple là, Diomaye, Sonko?
Ah, man jàmm laa ci gis, jàmm laa ci gis, parce que L'un ne peut aller sans l'autre. Dañu wax dañ soxlante. Et puis dañu sàmmante wóllëre ak kóllëre ak ngor. Wax ñaar diggante moom ngor moo leen téye. Waaw. Bu leen kenn gën a gore rek, bu kenn gën a gore moroomam. Man amu ci ñaaw njort daal.
Am nga ci confiance quoi, ci ñoom ñaar.
Amu ci Am naa confiance, waaw.
Ok, ci 9 mois yi, bientôt un an def ko, noo gisee réew mi? Mi ngi stable wala boo yaa ngi bëgg léegi liggéey?
Non, dafa teel, dafa teel. Dafa teel trop quoi. Dafa teel trop waaw. Dañu bàyyi booy ñu nokki quoi. Dañu bàyyi ñu nokki quoi. Dafa bari kiñaan, dafa bari kiñaan. Nguur gi dafa bari ñu bari yéene wuñ leen ko daal, yéene wuñ leen, dafa bari kiñaan trop.
Gars yi da leen soxoree quoi.
Waaw, yéene wuñ leen ko. Donc c'est comme s'il ne méritait pas ça et ça c'est pas bien. Waaw, nguur kenn du ko mokkal, dañ koy miin rek.
Dëgg la.
Comme dawal oto, kenn du ko mokkal, dañ koy miin. Même pas un an ñu naan defaguñu dara. C'est trop tôt parce que déjà ils sont en train de stabiliser le gouvernement, stabiliser.
Jubbanti quoi.
Non, xaw ma jubanti, mais stabiliser, stable. Fonction yëpp yu dox. Ñu ngi tabb ay nit. Ba léegi ñu ngi tabb, pare guñu. Pare guñu, nañ leen may jàmm. Mënu la loolu lay wax, waaw, nañ leen may jàmm.
Des fois si ñoom ñu tabb, ñu gis waa Pastef fi génn di clash naan su kii bokk ci projet beeg kii wala.
Waaye ñu ngi foo mu am bousculade, c'est normal parce que waa Pastef fii daf ci bëri ñoo xam ne dañoo xeex pour Pastef, xam nga. Donc mënuñu comprendre aussi ñu tabb kii bàyyi la, mais ku ne dañ koy tabb selon sa qualité.
Ak sa mérite.
Ak sa mérite, mais selon sa qualité surtout. Fañ lay tabb, est-ce que mën nga ko def, assurer am déet? Foofu la problème bi nekk. Question yaay sama xarit rek wala xeex nga ba jot ci nguur gi rek mu tabb la foo xam ne mënoo ko assumer. Mënuñu fal ñëpp aussi quoi.
État la quoi.
État la, c'est pas forcément aussi que waa Pastef rek la ñuy fal. Ñoom ku compétent la ñuy wër. Loolu la ñu may jàmm ñu liggéey daal, man lay wax quoi.
Ok, duñu dañuy wax dinañ waxtaan un peu ci sa musique, ci sa liggéey, mais dañu gis Souleymane Faye te très accessible.
Comment?
Moo xam ci yenn duo yi, sa morom artistes yi ku la soxla, bu la woowee ci benn duo wala ba mu woo la ci benn spectacle nga ñëw. En tant que légende ci musique sénégalaise bi, la nga am looy jàngale wala juste que artiste normalement daa war a am accès, daa war a accessible?
Non, mais sant Yàlla la aussi. Sant Yàlla, li ngay def bu baaxul kenn du la woo.
Dëgg la.
Su dëgg ah. Te ñun mag ñi dañu war a laabir quoi ci xale yi. Ñu war a ubbeeku quoi. Ñu war a accessible, waaw. Man ku mu samay woy bu ko booy rappeurs yi di ko woyaat nii dama père ay bi dama la ci sentir quoi. Daf may neex. Daf may neex man affaire bi seen alal la. Man lu ma xas woy rek moomatuma ko. Bu dee ma tàggu pour gis sama benn woy mu neex leen, ngeen bëgg ci def dara, jarul sax ngeen may tàggu. Am na ñoo xam boo ko defee ñu porter la plainte. Wala man ñu man doo ko ma si ñooñu, wax dëgg Yàlla. Yërmande, yërmande. Waaw, yërmande, yërmande, waaw, yërmande.
Barki démb au Grand Théâtre, sa apparition ci scène bi dafa neex Sénégalais yi, ñëpp di ko enjoy, ñëpp di ci kontaan, sa duo ak Youssou Ndour. C'est Youssou qui est venu vers toi wala yow yaa dem ci moom?
Waaw, j'ai été invité, waaw. C'est Youssou qui m'avait invité. Youssou sama rakk la, yàgg na. Moi je l'aime bien, sama rakk la. Man artistes yi amoo ci xarma Yàlla quoi. Man amoo ci benn noon boo fet, amul benn noon bu nekk sama artiste. Ci artiste moom amul noonu. Je les aime bien. Ku ci nekk li nga dem, Yàlla na Yàlla yokk sa wërsëg. Xam nga dëkk bi art dafa yaatu quoi, ñëpp xëj nañ ci.
Ñëpp xam nañ ci, géej la quoi.
Ñëpp xëj nañ ci, ñëpp xëj nañ ci, waaw.
Mais li nga fa prestation bi nga taxawee ci scène bi, qu'est-ce que tu as senti ce jour-là au Grand Théâtre?
Non, j'étais très ému, ému. Waaw, sama xol dafa tooy quoi, parce que Youssou man ma ko bëgg.
Ndeysaan.
Te xam naa ne aussi bañu ma.
Non.
La preuve que mos na may oto buy jar 15 millions. We sàq, xam nga. Oto maa ngi moom ba léegi. Sama rakk la daal. Waaw, Youssou, Pen, Baba Thione, ñëpp, ñoom si Yàlla sonn, ñëpp samay waay la ñu woon, wax dëgg Yàlla. Donc j'étais très honoré.
Da laa delloo sa gëdd quoi.
Ah.
Da laa delloo sa gëdd keroog.
Waaw, on se respecte, c'est bien important, mais man Youssou daal, ci wax ju gàtt, sama rakk la daal.
Xam nga, ça veut tout dire.
Mais souvent nga dégg ñu ne Youssou da leen di use quoi, yéen grand yi da leen di jaayee fu mbong, bon, yéen da leen jéem a use quoi. Est-ce que loolu, yow, loolu da nga koy.
Mooy góoma loolu, góoma loolu, góoma loolu. Ah, ku ñu use loolu, yow la neex quoi. Ku ñu use, yow la neex, waaw. Man góoma loolu quoi. Góoma loolu.
Mais keroog ni nga woyee
En tout cas maa ngi moom am ndoom, maa ngi moom ñu problème.
Nice.
Diggante ak moom ak ñeneen nag. War xaw ma ci dara.
Lijjanti woo ko, oui.
Xaw ma ci dara.
Keroog ni nga woyee keroog, présence scénique bi sur scène bi, wax nga ko léegi, da nga ému keroog bi nga taxawee ci scène bi, gis devant des milliers de spectacles, de spectateurs ñi lay sagaan fii ak fële ci biti réew ñi la xool. Ni nga woyee keroog cette scène là, loo sentir dëggantaan?
Mais il faut participer quoi. Moi, je suis venu lui souhaiter bonne année. Après, je me suis trompé, j'ai dit happy birthday, te affaire bi good and happy new year la woon.
Très bien.
Joyeux ba bonne Noël.
Moom sax après moo la xaw moo la delloo si quoi ci way bi.
Meilleurs vœux de bonne Noël. Waaw, Delloo si ba, c'est gentil. Mais bon, aussi boo ko seetloo, anniversaire la aussi.
Waaw, anniversaire la, oui.
Ko da koy fêter tous les 4 ans. Le grand bal da koy fêter tous les 4 ans. Donc anniversaire lu grand bal.
Kon kay juumoo.
Donc jiwuma kay, mais dégg naa sax ñu naan dafa mandi.
Ah bon?
Waaw, ñu wax loolu. Mandi, man du ma yëg ci kaw seen di mandi te dafuma sax, waaw. Soxlu ma loolu quoi pour sama liggéey.
Oui.
Man ci sur scène, sama kër laay jógee, jubal directement fa may liggéeyee, jàdduma fenn.
Ah, dafa déggoon après ñu ne da nga.
Am na, waaw, Wax ci suuf naan dafa mandi, mais bon, wax jooju maa ngi koy dégg, mais bon, amul solo.
mandi quoi.
Li am solo, man je suis très lucide quand je travaille. Waaw, yëpp soxla ma di doppewoo pour liggéey, soxla ma ko.
Dëgg la.
C'est naturel chez moi, j'ai pas besoin de di xabtalu pour def sama liggéey. Amul sens quoi.
Dëgg la.
Et bon, baal naa leen, amul problème, baal naa leen.
Mais ñoom ñi koy xamuñu la.
Waaw.
Commentaire libre, ah.
Ñi wax, ñi wax, ñi xamul en général ñooy wax, ah. Ñi xam ne naan pat. Ñi xam ñu ngi ne pat.
Mais est-ce que am na artistes yu mandi avant ñuy yëg chaîne?
Ah, loolu du ma ko témoigner. Loolu du ma ko témoigner quoi, loolu du ma ko témoigner.
Dëgg la.
Vraiment du ma ko témoigner, dama ciy mandu quoi.
Mais keroog fan nga xamee ne da nga juum? Comme wax nga ko léegi ne da nga juumoon ci parole yi, fan nga ko xamee après wala?
Mais sur scène même, je me suis rendu compte que je devais dire happy, good and happy new year. Ma ne happy birthday. Ça va pas arriver. Loolu rek la jeex na. Après, je me suis rectifié. Mais je veux souhaiter une bonne année à tout le Sénégal, en fait.
Sénégal,
Tout le Sénégal. Donc, et rendre hommage à Youssou. Ce fut un très beau spectacle. Man jotuma seetaan yëpp. Mais ma ko xoolaatee sama iPhone, c'était un bon spectacle.
Mais après nga am ci retour yu xaw a négatif en tant que icône de la musique sénégalaise, wax nga ko. Ça fait un peu mal.
Bu négatif, non. Non.
Comme wax nga léegi ni gars yi dañoo da nga man.
Non, il paraît que.
Waaw, il paraît que.
Il paraît que kooku, bon, àdduna la quoi. Àdduna la, j'ai pas besoin de ça. Àdduna la, amul solo, amul solo.
Youssou Ndour, da nga dégg souvent ñu naan dafa màggee, dafa war a bàyyi, dafa war a bàyyi, mais chaque fois su ñëwee ci scène bi, on voit toujours un jeune quoi. Loolu lan la? Secret la wala lan la?
Non, mu secret. Youssou mag a mag fuuf, ëpp naa, magee naa ko 10 ans la bon bon. Man maa ngi woy ba léegi. Musique amul retraite. Musique amul retraite. Tant que yaa ngi mën a jóg sa lal, dox, wax, mën nga liggéey. Amul retraite. Da ngay liggéey ba 80 ans, da ngay liggéey. Amul retraite. Waaw, am ñoo xam ne dañuy liggéey tout le temps, tout le temps. Man damay liggéey, am na 75 ans, maa ngi woy ba léegi.
Ba léegi baat baa ngi fi.
Waaw, parce que je m'entraîne, je maintiens. Xam nga, physiquement tu te maintiens, tu te reposes bien, et puis voilà, hein, sur scène, c'est quoi? Nit ñaa ngi liggéey 12, 15 heures par jour. Sur scène, tu fais 2 heures, 2 heures par jour, c'est pas beaucoup.
Non.
Ay ñaa ngi seen biir liggéey 15 heures. Man laa ko jàppee quoi. Donc bariwul.
Ok.
Bariwul.
Dafa am benn débat bu jug ci keroog ce jour là l'apparence wala boog la venue de Wally Seck ci scène bi. Waaye nekk doomu Youssou, mais y a des polémiques quoi ci entre moom ak Youssou Ndour. Est-ce que entre Wally Seck ak Youssou Ndour, yow gis nga fa?
Problème, non, amul, amul, amul. Mais nañu moytu fans yi. Fans yi en général, fans yi ñooy jaxase.
Mais ku ne xam nga sa moroom, ku ne xam nga ki la mën, mais fans yi, bu ñu moytul fans yi, ñoo leen di influencer, di leen influencer ba di andi ay divergence yoo xam ne jógul ci artiste bi, ci fans yi lay jógee. Wala Youssou baayam la, xam nga expliqué, jeex na, moom doomam la. Keroog mu Youssou may oto.
Waaw.
Je me rappelle, ordinateur la may Wally.
Waaw.
Loolu y a 12 ans, y a 12 ans. Ordinateur la ko may sama kanam, bees tàq, ne ko yéen seen jamono lii la.
Waaw.
Seen avenir lii la, sama kanam. Loolu y a 13 ans de cela, y a 13 ans de cela. Youssou waaye doomam la. Waaw, moo gisuma ci dara.
Donc coow.
Mais nañu moytu fans yi. Waxu fans yi ñooy jaxase artistes yi. Foo nañu moytu ko.
Yàgg Wally, ndax am ngeen relation ci côté musical wala?
Sama doom la, waaw, sama doom la. Sama doom la, bëgg naa ko gis sax, dama sama doom la.
Ah.
Parce que bi dama ko war a jàllale lu bari daal, bi waajuram yi gaañoo, man fekkuma fi.
Ndeysaan.
Fekkuma fi ba léegi, néew ma ko Wally si gindigaale, mais comme jàll du wees te papaam sama waay la woon, coon sama waay la woon, te mu bëggoon aussi.
Mën nga ko def ci am ngi lay seetaan ah.
Ah oui, sama waay la woon.
Ko jaale waale.
Waaw, non, jaale dañ koy jaale direct direct, jàkkaarloo ak moom nii quoi.
Waaw.
Waaw, si gindigaale lañu bokk Wally.
Ndeysaan.
Waaw, affaire bi saf na sap, mais nag am na yoo xam ne góor lay dal quoi, góor. Waaw, te booy bu nice la vraiment, dañ koy ñaanal jàmm dal.
Kan ngeen mujjee gisante wala mosoo ko gis? Ngeen toog quoi, ngeen toog nii.
Mos nañu daje. Boo ko mujjee gis daal, benn concert ba amoon Pikine, comme man foofu laa dëkk.
Waaw.
Ma dégg na waaye dafay tëgg rek, ma dem seeti ko.
Ndeysaan.
Il m'a bien accueilli, may ma mbuusu xaalis.
Ndeysaan.
Mbuusu xaalis la ma may, dama tiit sax.
Oui.
Waaw, xam nga yow daf may gêné quoi. Ma ñëw nga may jox xaalis. Daf may gêné, daf may gêné. Ak bu may génn, wuy koj ma, bëgg ma agressé.
Ah.
Parce que gis nañ xaalis bi. Ma woo benn policier, fay ko 5000, fay ko 10 000. Bu ngeen ba sama oto, ma ne ko merci, daw. Dañ ma woon xoj, dóor mu ci àll bi. Xam nga rek, wuy moom neex naa xàmmee ni muy soloog ni muy ñëwee rek, dafay lëndëm quoi, wuy day lëndëm, day lëndëm.
Teew da nga xamee gars yi quoi.
Waaw. Voilà.
Li la mayoon mu nga ko compté wala ba nga demee sa kër toog nga ba xam la somme?
Waaw, ba demee kon daal nekkoon na ay 700 000 yu manqué tuuti.
La somme. Pa pa pa.
Yu manqué tuuti, waaw. Ñu bari foog na ay millions la, mais même bu dee 100 francs sax, man waaye day sama doom rek, parce que Yàlla, waaw. Su ma neexee fu mu joué, ma dem taxaw, mu jox ma xaalis, mais man bokkuma si façon yi yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment, waaw.
Yow da nga koy feel quoi, yow da nga koy sentir.
day yomb trop, man daal dama koy Borom bee daje rek, toujours borom bi ma koy daje rek ñu dem nii, mais awma intention di ko wër, di ko wër nii.
Dëgg la.
Même Youssou, même Thione, Baba, ñoom ñëpp, man fu ñuy joué du ma ñëw di bëf ñi may jox xaalis. Bokkuma si yooyu noonu.
Di imposé wu quoi.
Non, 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 baaxul, baaxul sax, baaxul. Mais par hasard ma doxee ba yem si ñoom, ils sont tous contents parce que duñu ma gis, duñu ma gis, duñu ma gis si dara, duñu ma dégg si dara. Man daal ma liggéeyul, maa ngi sama kër toog.
Oui. Noo gisee musique am nu mu évoluer, Wally ba mu commencé ak léegi fi mu toll léegi ci musique bi, noo gisee loolu, papa?
Et il évolue. Il évolue. On n'est pas né chanteur, on devient chanteur. Et il chante de mieux en mieux. Wally chante de mieux en mieux.
C'est-à-dire?
À force de chanter, il va finir par être un bon chanteur. À force de chanter, tu deviens chanteur. Am na géwél yu mënul woy, am na géwél yu mënul tëgg, mënuñu woy, mënuñu fecc.
Dëgg la.
Parce que jànguñu ko.
Dëgg la.
Ou parce que gëmuñu ko. Nit ki loo gëm rek, Yàlla di ci jàppale.
Bien sûr.
Ñu ko ñaanal gudd fan daal, wax dëgg Yàlla, di ko siggi ndigaale ci mbokkam yi muy ñàkk. Mu tegal di ñàkk noonu, lu métti métti na trop.
Loolu lan moo ko def yow, loolu moo ko def?
Ndogal Yàlla, ndogal Yàlla, Yàlla moo ko bëggee noonu.
Mais ci jeune artiste bu mel ni Wally Seck, ñàkk papaam, ñàkk yaayam, ñàkk sëram.
Waaye
mu koy jëngu quoi, di ko.
Amee nooy def, nooy def, même Yàlla boo ko meree du xam, do xanaa ba ngay du doo moom wax sax xam, xanaa ngay mere koo mën a gis. Yàlla def des fois mu def lu xam ne sa loolu du la neex, mais t'as pas le choix, tu acceptes.
Nangu dogal.
Degré degré ou pas, nangu par force ngay nangu, parce que nii mu ne am ngay nangu rek, waaw.
Tu as vécu avec Thione, son père.
Ah.
Ma ne du dund nga ak Thione Ballago Seck.
Ce
Ma ne dund nga ak papay Wally muy Thione.
Sama xarit la.
Te xëy na mos na la wax ci Wally wala mos na la wax.
Non, non, jamais, mais sama xarit la Thione. Xarit baax la, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Waaw, nit ku baax la.
Bu baax la.
Man j'aime beaucoup Thione ni muy bindee quoi, ay texte am. Waaw, c'est un des rares chanteurs yoo xam ne man ay texte am daf may mu ci gis sam bopp quoi.
Est-ce que yaa ngi gis Wally ci Thione? Yaa ngi koy gis?
Ben dara du réer ah. Des fois mu fël foo xam ne nga xam ne lii moom baay bi la quoi. Xam dara du réer, mais daal je préfère même bañ ci sori quoi quand même. Non, bàyyi nañu bàyyi jàmbur quoi. Nañu bàyyi jàmbur quoi.
Mu job quoi.
Ñaanal ko jàmm, mi ngi job, ni ko bàyyee quoi, mu job jobam, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais dafa coow xaw ko topp nag. Dafa nga dégg Wally.
Ko ñu wax ko, xam nga ku lan xaj boobu la ñuy wax ne.
Waaw, ku boot bukki xaj boobu la.
Waaw, loolu la. Siiw moom lu mu ne ngay dégg. Siiw. Boo siiwee lu nekk dañ ko teg sa der lu nekk. Loo xam du dëgg, lu dëgg ñoom dañuy teg sa der lu nekk. Mais ba ñuy wax doo ko fekkee. Ñiy wax boo toogee dañuy wax de.
Dëgg la.
Sa ginnaaw la ñuy wax, mais kii wax sa ginnaaw bu ko faale.
Oui.
Ko faale quoi, da lay tardel.
Keroog ci show Youssou Ndour bi, y a des gens qui disent que dafa am Youssou daa bëggoon a humilier Wally.
Non, c'est pas vrai.
Wan ko ne ko man maay sa baay.
Waaw, mooy li ma la wax rek, nañu moytu fans yi. Nañu moytu naafeq yi quoi, naafeq baaxul. Na il l'a jamais humilié. Déjà wala amul woon jot fam fu mu mënoon jouer yi, dafa ñëw rek teew, def acte de présence, dem. Loolu dara xaju fa, dara. Ñu wax dëgg rek quoi ah.
Dëgg la.
Waaw, dara xaju fa quoi, gars yi dañu bàyyi wax ci Bàyyi yàq quoi diggante.
Bàyyi yàq quoi. Oui. Entre papa ak doom tamit ah.
Waaw, nañu moytu wa yàq quoi, na fay naafeq baaxul baaxul.
Dëgg la.
Dangereux.
Mais père, damay gis yow ngay takk benn croix.
Yenn saa yi waaw.
Waaw, yenn saa yi. Ma seetaan un jour ci sa plateau yak Pape Cheikh Diallo TFM, nga wax ci lu garaaw ci croix bi.
Waaw, man Baye Fall la nag, man Cheikh Fall laa jébalu.
Waaw.
Ah, man ci diine murid laa juddoo quoi.
Waaw.
Man mun naa wax dem murid laa.
Waaw.
Ñu ci loolu laa judd, sama deret sax daf ci nekk.
Waaw.
Waaw. Ba pare man au sein de ma famille man maay xalif bi.
Maanaam.
Sama maam sëñ Demba Kane bi sëñ Touba seexloon ca Njaareem.
Waaw.
Actuellement man maay xalif général ba.
Ndeysaan.
Pour dire que man murid laa daal, Baye Fall laa. Mais nag Jésus sama xarit la.
Yesu Christa.
Sama xarit la, waaw.
Ci nan da ngeen di jokkoo wala?
Waaw, dama ko gëm quoi. Ni ma gëmee yonent bi noonu laa gëmee Jésus. Mais nag war nga am foo féete, man Baye Fall laa nag. Baye Fall laa, waaw.
Mais croix bi lan lay signifié ci yow?
Ah.
Croix bi lan lay signifié ci yow?
Témoignage la en tant sama diggante ak Jésus. Man dem naa ba Rome, ñu Jean Paul II bénir ma man en tant que musulman. Am na chrétien yu dem Touba di siyaar sëñ bi.
Dëgg la.
Ah voilà, Yàlla benn la, amul ñaar. Bañ jaxase. Benn la, amul ñaar.
Jean Paul II moo la bénir en tant que musulman.
Waaye waaw, ça me dérange pas.
Dëgg la.
Ça me dérange pas. Damay takk kurus, damay takk croix.
Donc tu vis les deux religions.
Bon, man Baye Fall laa. Mais Jésus dama ko bëgg.
Waaw, leer na nañ.
Loolu la quoi, man Baye Fall laa moom.
Baye Fall nga.
Waaw, Baye Fall laa, ci Cheikh Ndigal Fall laa jébbalu.
Dëgg la.
Doomu Baye góor.
Dëgg la.
Man Baye Fall laa.
Da ngaa bëgg Yesu Christa.
Waaw. Yàqul dara sama diine.
Non.
Waaw, yàqul dara sama diine.
Yesu Yesu yonent la.
Yàqul dara sama diine.
Ci yenn moment lan nga dugg ci loo xamante ni dafa xawoon a lëndëm, Yesu génne la ci?
Mu ne?
Lan nga dugg ci loo xam ne dafa xawoon a lëndëm ci yow, nga sant ni Yesu Christa moom moo ci génne ginnaaw Yàlla?
J'ai pas compris.
Lan nga dund sa life lu xaw a metti, nga sentir ni Yesu Christa ginnaaw Yàlla moom moo ci génnee?
Bari na see nga am na ndogal yoo xam ne yow sax xamoo foo jaar ba génn ci. Day am, day am, waaw.
Comme lan? May ñu wax, expliqué ñu benn wala ñaar anecdote.
Oh, bari na, bari na, bari na, bari na. Boo ko bëggee lim fi la ñuy fanaan.
May ñu benn rek, Sénégalais yi xam nga tey occasion la pour fans yi xam.
Waaw.
Découvrir lu yéeme ci yow.
Waa ci yéemu jaaw, man nag dama gëm banque Yàlla.
Waaw.
Man damay investir lu bari ci banque Yàlla. Dama gëm Yàlla bay investir ci banque Yàlla.
Xam luy banque Yàlla?
Déedéet.
Koo tane dimbale ko te Yàlla tax. Koo tane dimbale ko te Yàlla tax, loolu mooy banque Yàlla. Mooy faral di def, j'investis beaucoup ci banque Yàlla, te banque Yàlla du fayit. Banque Yàlla du banque. Fi mu ko mën a firnde, saa yu nit jàmbale, saa yu nit jàmbatee problème am, nga mën ko régler ci sutura, ci sutura te Yàlla tax. Saa yoo jaaxle rek, Yàlla woon na la da ngay jaay baax, naa la woon ne maa gën a baax.
Dëgg la.
Def ci yow ba nga yéemu. Relation boobu la am ak Yàlla. Pour man joxe denc la. Pour man joxe denc la. Waxuma joxe bu négatif, joxe bu négatif, mais joxe yu positif, joxe bu nekk rek pour man denc la. Loolu lay woowee banque Yàlla. Gars yi nañu investir ci banque Yàlla boobu, parce que banque day fayit. Te banque Yàlla du fayit.
Déedéet.
Waaw, banque day daanu, banque sax day banque.
Waaw, dëgg la.
Waaw, bu gisoo noonu damaa banque.
Waaw. Kon Souleymane, yow li ngay amee noonu ngay joxe.
Ah, dama tàlli nag. Waaw, dama yéwén quoi. Man kooku dama laa juddoo, noonu laa mel, noonu la ñu ma yaree. Dama tàlli, dama yéwén. Dama yéwén, waaw. Mais nag fàttewuma sama bopp, fàttewuma samay doom. La famille d'abord quoi.
Waaw, sa njaboot.
La famille d'abord, waaw. La famille, les amis. Pour man c'est important. Sa famille ak say xarit, pour man c'est très important.
Mais père, yow dama gis ni yow dundoo star quoi. Dundoo loolu quoi, dundoo star quoi. Man star la, je suis connu, nit ñi xam ne, mais yow jaa ñoddu woo loolu quoi, da nga simple, am taalibe. Loolu lan la?
Waaw, man je préfère être un chanteur populaire, woykat bu siiw. Ba mu gënal star. Star dafa métti, dafa métti boo xasee nekk, dafa métti. Yaa ngi xamul sax luy star. Star dafa métti, amoo droit fu bari, mënatoo fa demati. Da nga obligé bàyyi sa xarit yu bari, da ngay mujj isolé wu. Star wóorul quoi, te en général star dañu sonn quoi.
Dañ sonn quoi.
Waaw, te benn dëkk bu nekk nag benn star moo fa am, amul ñaar.
Dëkk bu nekk benn star fay am.
Oui, comme benn président amul, mun amul ñàkk.
Sénégal fii fekk moo fay star bi.
C'est Youssou ba léegi. Youssou ba léegi mooy star.
Star planétaire quoi, Youssou Ndour.
Waaw, star international, reconnu mondialement.
Waaw.
Ça c'est reconnu mondialement, reconnu. Comme boo demee Côte d'Ivoire, ñu ne Alpha Blondy, ñu ko dàq way ña nga fa, taxul mu nekk ko. Nga dem Jamaïque, ñu ne Bob Marley, ñu ko dàq way nga fa, taxul mu nekk ko. Nga dem Amérique, ñu ne Michael Jackson. Loolu Yàlla moo koy def, vidéo loo xam ne Yàlla ko def ci nit. Boo ko nangoo noppalu, boo ko bañee sonn.
En tant que ndaanaan.
Waaw, waroo iñaan.
Génération Youssou Ndour, yow dérange la ngay wax loolu quoi yow.
Ah.
En tant que ndaanaan bi nga doon.
Waaw.
Bokk ak Youssou Ndour génération, dérange wu la nga nangul Youssou Ndour li mu doon?
Non, yokkute la sax ci man.
Ndeysaan.
Nangu boobu yokkute la.
Ndeysaan.
Yokkute la. Y a des grandes vedettes nag.
Oui.
Y a des très grandes vedettes, xam nga bo vedette ak star bokkul. Bokkul. Y a des grandes vedettes quoi, y a des grandes vedettes. Ismaël Lo, c'est une grande vedette internationale. Baba Maal, c'est une grande vedette internationale. Omar Pène, grande vedette internationale. Oasis Diop, grande vedette internationale. Bon, Wally léegi, c'est une grande vedette internationale. Il y a des vedettes et des stars. Star benn la.
Mu Youssou Ndour.
Pour l'instant.
Pour l'instant, waaw.
Il y en aura d'autres à l'avenir, mais pour l'instant.
Mais père, lan la musique defal? Musique lan la defal?
Ah, lu bari, lu bari. Defal moom lu bari.
Comme lan?
Ah, ba ci laa yor sama njaboot ba léegi.
Dëgg la.
Ci laa yor sama njaboot, ci laa am kër. Ci laa am samay oto, am ay sama teraanga, am ay tool. Am naa ci lu bari.
Mais ci nga xam te ay nit ñu baax.
Waaw, aussi. Ci xam àdduna, dox wër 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 wër, am expérience, ñëw toog.
Dëgg la.
Jox na lu bari, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Je ne suis ni riche ni pauvre.
Yaa ngi sant.
Oui, xam ne nii riche nii pauvre.
Waaw, riche ou pauvre.
Riche ma, pauvre ma, pauvre ma, riche ma.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi ci diggante bi nii.
Nice.
Ñu ngi jongle jongle.
Te ba léegi yaa ngi bëggal Sénégalais yi.
Waaw, ñu ngi sant ak ñun Sénégal la ñu am nag. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ñun Sénégal la ñu am.
Doo du ma guddal parce que dama xam ne yaa ngi joué léegi. Donc tey nga may ma tuuti temps rek ci sa temps bu précieux.
Waay waay.
Nga waxtaan ak Sénégalais yi à travers sa musique, à travers sa liggéey. Lan ngay tàggatoo? Ñu lay
Waaw, li ma tàggatoo mooy sama album pare na. Dama wax ne c'est mooy sama dernier album pare na. Parce que dama woy naa lépp quoi.
Sa dernier album, c'est-à-dire?
Pare na, waaw. Ma sañoon daal, ma sañoon mu génn ren.
Après nga pare si.
Pare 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 di bind woy nii. Waaw, dama bind ba bind naa lu ne.
Ndeysaan.
Xam nga rek, te benn woy warul nuroog benn moroomam. Benn woy warul mbokk ak moroomam. Musique yi sax duñ bokk. Def naa benn album bu 20 titres. Maa ngi choisir ci 20 titres yi, damay jël genn wàll génnee sama xaar. Am na album daal pare na, mixé rek moo des.
Moo des. Lu mu tudd album bi?
Mixé rek moo des. Album bi amagul tur. Amagul tur parce que génnagul quoi.
Génn koy nëbb, koy nëbb quoi.
Amagul tur, Quoi.
Doo ko may rek ci Feeling Dakar?
Ah.
Doon ko may rek exclusivité, doon ko may wala nga bëgg a nëbb rek ba si kanam?
Non, mën naa ñëw foofu un jour ma leen benn morceau. Ñu débattre.
Waaw, ñu débattre si.
Teg ñaari morceau, ñett.
Bien sûr.
Ñu waxtaan ci.
Bien sûr, ñu enjoy ko quoi.
Waaw, ñu enjoy ko, waaw.
Jaajëf doyen, merci beaucoup.
Ñoo far, ñoo far.
Ça a été un plaisir ñu partager ci Feeling Dakar TV.
Yàlla na yàgg. Nuyu ma seen waay.
Jaajëf Bamba.
Seen DG bi.
Waaw, Bamba Diop.
Ñun moom nee ko Souleymane da lay suivre beaucoup.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Émission mooy suivre beaucoup, TFM aussi.
Jaajëf.
Sa Ndiogou aussi dama koy suivre beaucoup. Parce que ils me font rire. Dañuy informer pare reetaan loolu la.
Dëgg la, dëgg la.
Moi je suis les médias, je les encourage.
Merci.
Parce que temps yi bari na ay benk ñenk ci biir. Jàppal bàyyi yi bari na, mais.
Mënta ñàkk.
Nañ dal rek.
Nice.
Buñ dalee rek yëpp na sotti. Nañ dal, nañ dal.
Lépp lépp Waaw, jaajëf. Merci beaucoup. Mu nekkoon El Maestro Souleymane Faye.
Ñoo far, ñoo far. Ñoo far,
Ñu fekk ko fii ci benn restaurant de la place, ñu partage ak moom ci actualité musicale, rawatina actualité réew mi. Papa Mbaye ak moom Taalif ñoo jàppoon ci liggéey bi. Jërë ngeen jëfati, ba ci kanam incha Allah. Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.